Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 19 ci safar, muy weeru diggi gàmm, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru septembre ci atum 2023. 19 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga jéggal sama ñaari wayjur ak way gëm ñi bis ba ngay taxawal ak regle. Rabbana xfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab. Rabbana xfir lii wali walidayya walil muminina yawma yaqumul xisaab. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ma fenal te tey ko, na waajal ab jekk waayam ca sawara. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kataba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min an naar. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h33, benn waxtu wu tegal 33 simili. Tàkkusaan 16h33, 4 waxtu yu tegal 33 simili. Timis 19h18, 7 waxtu yu tegal 18 simili. Gee 20h29, 8 waxtu yu tegal 29 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56 simili, di so 19h14, 7 waxtu yu tegal 14 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.